Démocratie bu organisée, institution yu forte moo waral, Papa Ngagne, bu président xëyee war a mën déglu ay ministre am, yebal ministre de l'Intérieur fa mu ko war a yebal, yebal ministre de l'Eau et de l'Assainissement fa mu ko war a yebal, yebal ministre des Finances fa mu ko war a yebal, moom mu war a mën a dox des questions internationales yoo xamante ne baatam da ci am solo. Donc loolu laa bëgg ñu bañ a ñun nekkuñu ci politique spectacle, loolu weesu nañ ko. Loolu politique la boo xam ne jamono yële la amoon, sol ay bot dugg ci ndox bi premier jour te réglé woo benn problème. Li am solo lenn la.
Mais image yi RTS woon bu yàggul, noonu la ko président doon defee.
Waaw, mais taxal wax la, waaw.
Bi muy nekk même au pouvoir ak bi muy nekk opposition.
Dama lay wax.
Li ngay wax nii tey Li ngay wax nii tey daf ko def ba doyal.
situation bu nekk. Yow daal doo soppeeku. Xam naa ne doo bàyyi mukk sa invité mu wax. Li am solo mooy problème yi naka lañ koy régler. Problème bi du fan nga dem ak fan nga demul. Man mi dem naa ba Sédhiou, dem jaaleel ji président, xool foofu ay situation, defal ko compte rendu. Mais jamono lañ nekk boo xamante ne àdduna bi li fi xew dafa bëri. Tey jii nii président mi ngi dem xool inondation yi, mi ngi dem xool li xew ci banlieue de Dakar, parce que Kër Massar kaar la quand même boo xamante ne am na nu mu mel te war nañ ci taxaw. Mais mi ngi dem tamit di xool mbay mi fi mu toll, parce que Sénégal tamit dëgg la ni ndox mi loree ay nit, noonu la xéewalee ñeneen. Am na dëkk yoo xam ne tey ñoom ñi ngi sant Yàlla ci ndox bi. Est-ce que état taxaw na leen, jox na leen jiw yi ci war? Est-ce que jox na leen semence yi ci war? Année bi suñu croissance lan lay xaar ci wàllu gerte ak ci wàllu agriculture? Donc tamit mënuñu jël question bi rek ne semaine bii daal président mbiru inondation rek la war a wax. Déedéet, dañu am état mu organisé wu, am un nombre de ministres boo xam ne ku ci nekk am nga situation booy gérer. Mais bu fekkee président fu ne moo fa war a taxaw, kon jar soxla woon muy am ay ministre. Bu fekkoon tey PDG TFM wala directeur des programmes, émission bu ne dafa war a teew, kon jarul ngay toog, kon yow nga toog sa kër.
D'accord, léegi donc monsieur le ministre, yow wax nga wax ji. Bu fekkente ni président de la République, bu dee fekkente ni fu nekk dafa war a teew, jarul muy am ay ministre. Mais bu fekkee dafa war a def ay tournée économique, utali Kaolack ak loolu. Mais est-ce que jar na kon muy am ay gouverneur yu ko war a rendre compte, ay préfet, ay sous-préfet?
Mais mi ngi noonu.
Est-ce que jar na ko?
Mais mi ngi noonu.
Mais kon lan la fay wut?
Parce que dafa war am lu Dafa war a am lu mu war a jëmmal, mais dafa am waxtoom.
Mais kon lan la fay wut?
Dafa am waxtoom. Président dafa am agenda, am calendrier. Vraiment, Papa Ngagne, man du ma kuy daw sujet yooyu, mais dama bëgg ñu xam ne état dafa organiser. Léegi nag dafa am loo xamante ne c'est une dictature médiatique. Da ngeen bëgg président le matin, parce que revue de presse wax na nangam rek mu def nangam. Déedéet, du noonu. Président dafa am planning am, am organisation am fu mu jëm, te saa su ne mu yey leen ci. Ma jox la benn exemple. Lan ngeen ñu doon wax ci coronavirus? Ma dellu si waat ci. Xam nga 3 weer yi ak 6 weer daf ñu jàngal lu bëri. Sénégal ni mu gérer coronavirus baaxul, dañu démissionné, nañu tëj fii, nañu ubbi fii. Bu le matin Papa Ngagne danaan ubbil fii, nañu tëj Dakar bu kenn duggati. Ngoon si Ahmed Aïdara ne noonu nañu ubbi, buñ ko ubbil comme bi du dox. Niñ ko gérer baaxul, ay cuune lañ. Te wax dëgg Yàlla, bu situation amee, borom xam-xam yi la ñu war a déglu. Université américaine yi def étude, lan la ñu wax? Nee nañ Sénégal bokk nañ ci ñaari dëkk yi ci monde bi yi nga xam ne ñoo gën a gérer seen pandémie. Te nee nañ Afrique moo ci raw. Te buñ déglu woon rek li nga xam ne moom la nit ñi di wax, buñ déglu woon li nit ñi di wax rek, mooy c'est le chaos, Sénégal dara baaxu fi, coronavirus bi naa nangam ak nangam, ceeb bi ni ñu ko joxee, alors que borom xam-xam yeeg institution yi ci monde bi waxuñu loolu. Donc quelquefois dégg coow li, xam li xew moo ko gën.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi monsieur le ministre, mi ngi dem Kër Massar.
Waaw.
Mi ngi dem Kaolack. Mi ngi dem feneen ak feneen. Mais président de la République ba tey nga bëgg ma gëmloo. D'accord, ci casquette président de la République am, dégg naa li nga wax. Mais ci casquette en tant que leaderu parti, muy APR. Est-ce que tam noonu la war a doxalee pour yow, te am ay militants yu am ay jafe-jafe?
Waaw, mais xam nga, encore une fois, man président de la République laay wax. Du ma ñëw fii en tant que ministre de la République di la wax waxu APR ak PDS ak yeneen ak yeneen. Nous, nous sommes des républicains. Ay Sénégalais ñoo sonn.
Bu dul woon APR, bu dul
Waaw, mais loolu xam nga dafa am jamonoy fal. Non, xam nga Papa Ngagne, dafa am jamonoy élection, dafa am jamono yi li tubaab bi di wax dem outil suffrage yu sénégalais yi. Loolu nag ni ko démocratie organisée ak suñu constitution Waaw, mais mooy li ma la wax, mais boo xasee ba falu nag, da ngay régler problème mu sénégalais yi.
am ba pare.
Man problème mu sénégalais yi laay wax. Li am solo, encore une fois, mooy l'état, c'est une machine. Lu ci nekk dafa am lu ko war a def. Yow su ma la dégloo tey, dafa mel ni tey rek problème mu inondation am na, kon nañ tëj justice bi, woo magistrat yi juge ne leen dem leen toppatoo mbirum inondation. Ñu tëj douane bi ne leen bàyyi leen frontières yi, da ngeen dem lijjanti inondation. Lu tax jëluñu armée bi ne leen bu leen toppatoo ci sécurité aux frontières, ñëw leen toppatoo inondation? Il faut qu'on sache raison garder, Papa Ngagne. Ñun état leen, lii du ñun rek la dal fii. Xoolal, dama lay jox benn exemple, dëkk yi mu am yëpp. Bu ko defee nga xam ne mais ñooñu ñu ngi koy gérer, di ko organiser. Niger, août, 45 morts, 226 000 sinistrés. État du Sénégal dafa àggul foofu. Côte d'Ivoire, juin 2020, 16 morts, juin rek, weeru juin, egguma feneen fi. France xam naa dañ sàggane, xam naa amuñu plan Orsec, 3 morts en août. Arabie Saoudite, wax naa la ko sànq, 3 morts ak inondation yu dul jeex, ba ci bërëb yu sell yi sax ndox egsi na fa. Maroc, 7 morts août 2020. Afrique du Sud, 51 morts, c'est le géant de l'Afrique en matière économique. Arizona, États-Unis.
Léegi yow.
Non, xaaral, dama dama la déglu depuis sànq.
Non, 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 waxuma.
Li ma la bëgg a laaj rek mooy, dama la bëgg a laaj ndax ñii dañu sàggan, ndax ñii amuñu président.
Xam nga Ñii ngay bëgg a tënkale ak sa bopp.
ndax ñii amuñu gouvernement. Waaw.
Bokku leen.
Bokkuñu.
Daanaka am na ci réew yoo xam ni li ñuy taw sa dëkk du ko taw.
Mais
Non, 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 xaaral rek. Non, am nañu ci dëkk yoo xam ni li ñuy am ci taw presque 9 mois, sa dëkk du ko taw. Mun sa dëkk buy taw ci 3 weer la yem mu taw.
Waaw.
Mais loolu su fekkente ni mënuloo ko régler, nga teg fi benn plan décennal. Nga ni plan bi dinaa ci def autant de milliards, presque 767 milliards. Nit ñi di xaar loolu nga def ko pour régler problème yi. Loolu moo ëpp importance nga may jox ay comparaison yoo xam ne nekkul raison.
Waaw, mais dama lay jox Dama lay jox comparaison. Xam nga lu tax, Papa Ngagne? Dama bëgg nga bàyyi xel dara. Taw yii ñu am, am na kilifa gu baax boo xamante ne nee na ma 75 moom ci jàpp li mu jàpp moom, nee na 75 la gëj a gis nawet bu mel nii. Dama lay jox beneen exemple nga déglu ko. Est-ce que xam nga daaw waxtu wi Podor ñaata la taw? 113 millimètres. Xam nga benn millimètre ndox ci taw nu mu tolloon? Dafa mel ni nga jël 1 mètre carré. 1 mètre carré mooy nga jël sijaada booy jullee, nga dagg ko ci digg bi, nga jël benn butéelu ndox mu feesal ko. Loolu mooy 1 millimètre. Nga jot ci 100, dafa mel ni nga jël 1 mètre carré nga sotti ci 100 butéelu ndox ak 38. Daaw foofu la Podor tolloon. Xam nga tey fu ñu toll? 238. Te li ci ëpp ci taw bi ci benn semaine, ci 3 fan la ñëwandoo wala ci 2 fan wala yu demee noonu.
Daf leen a bett.
Non, du question daf ñoo bett. Américains yi daf leen bett, waa Arizona daf leen bett.
Mais monsieur le ministre, man yow laay waxal.
Waa, mais non, daf ñoo mën. Xam nga lu tax mu mën ñu? Xam nga lu tax mu mën ñu?
Mais kon daf leen bett.
Waaw, mais déglu ma wax la. Man bul ma Bul ma tànnal suma samay baat.
Bett leen moo tax mu mën leen.
Man maay wax, bul ma tànnal samay baat. Xam nga Sénégal biñ ko sosee ba léegi, benn chef d'État mosul jël programme décennal ne day régler inondation. Ku mos a ñëw rek da nga naan ah, inondation nangam nangam.
Mais président Président bi jël ministère def ko jox ko inondation.
Dama lay jox benn exemple. Non, dama lay jox Waaw, Dama lay jox benn exemple rek, bu ñu waxtaanee dinañ jubóo.
Président bi jël inondation teg ko ci loxo ministre. Non, nañ wax ci loolu rek.
Xam nga yow boo waxtaanee, man xam naa sa intelligence, boo waxtaanee di nga comprendre, waaye boo bëggul waxtaan xam naa ni ngay def, waaye du ma la ci topp. Papa Ngagne, ana waa Dalifort? Laajal waa Dalifort, Cité Soleil, 2012 seen ndox fan la demoon? Man 2011 bi président def tournée di dem foofu di xool ni leen inondation yi def, man fekkee naa ko. Demal laaj waa Médina Gounass ci Géejawaay, da nga leen di laaj ñoom 2011 2010 ndox mi naka la leen doon def. Bi fa projet bi ñëwee ak ADM, agence de développement municipal, xam nga li fa soppeeku. Mën naa la laaj waa Ouest Foire, Kër Ñang Touba, ndoxu taw bi nan la fa daan def? Grande Mosquée Touba naka la daan def? 2012 2013 naka la daan def? Donc boo leen bëggee ñëw rek ne oui, da ngeen évaluer un projet à 750 milliards, boobu ba léegi gisuñu dara. Waa Sénégal gis nañ dara. Dama lay jox benn exemple: Colobane bii, Colobane naka la daan mel? Donc boo ma nee nag programme bi laalagul fépp, eggagul fépp, évidemment c'est un programme décennal, ci 10 at lañ ko tëgg, mais bu 7 at jotee doo ma ne dëkk bi fan la laal. Mais imaginez tey, Papa Ngagne, Sénégal, programme bi président teg 2012 2013 2014 2015 ci wàllu inondation, bu amul woon fan lañ jëm? Maa ngi la koy wax léegi. Dama lay joxaat rek benn exemple. Xoolal fu mel ni Bambey. Est-ce que dégg nga fa? Non, dama lay laaj rek fu mel ni Bambey.
Monsieur le ministre.
Waaw, mais dañuy waxtaan tamit.
Dañuy Dañuy waxtaan dégg ma bàyyi ma wax aussi.
Ay exemple laa lay jox. Waaw, waxal, maa ngi lay
Bu ñuy waxtaan nga bëgg a teg say kayit, bëgg a lire rek jëm suba.
Non, jëmuma suba. Yow da ngay lire, bàyyi ma lire.
Non.
Yow yenn saa yi sax nga lire SMS. Mais bàyyi ma ma lire kon.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Li ngay wax ni mën nga ko waat que damay lire SMS, mën nga ko waat?
Non, dama la ne yenn saa yi nga lire SMS.
Non, dama ne ndax mën nga ko waat loolu?
Non, jaru ko.
Voilà, d'accord.
Rek.
Alors léegi li ma bëgg a wax mooy Li ma bëgg a wax mooy boobu ba léegi wax nga ma plan décennal bi.
Waaw.
Nga ni ma buñ ci deful woon dara kon Sénégal xam ni defuñ ci dara. Expliquer nga exemple. Pourquoi defu leen lépp te mu nekkoon 10 ans?
Waaw, parce que 10 ans yi matagul.
ba 2020.
Mais 10 ans yi matagul, Papa Ngagne, dafa am.
Mais 10 ans yi, 8 ans dem na ci.
Papa Ngagne, Papa Ngagne.
Waaw.
Papa Ngagne, dama bëgg ñu waxtaan.
Ok.
Papa Ngagne, Sénégal ay pàcc la. Man dem naa par exemple week-end bi Sédhiou. Sédhiou, problème ba ñu amoon, benn quartier bu tudd Montagne Rouge la. Ndox mi di jàll di dem bay dugg ci biir fi nga xamante ne moom mooy cimetière yi. Mais état du Sénégal defar fa benn ouvrage boo xamante ne mi ngi dévier ndox bi. Tey mën naa am ouvrage bi pareegul, bu taw ñëwee di nga ne nangam, waaye problème bi réglé nañ ko à moitié te dina continuer. Wax naa la léegi Dalifort, wax naa la Kër Ñang, wax naa la Touba Mosquée, wax naa la Philippe Maguilen Senghor. Mais 2012 ñun ñëpp fi la ñu fekk, Papa Ngagne. Philippe Maguilen Senghor, ñëpp gis nañ naka la daan def. Léegi lu tax at mii def ko tey ren la taw bi gën a bëri? Kon am na lu ñu def, am na yéene. Xam nga li gën a am solo mooy, xam nga lan ci pays en développement yu mel ni suñu yos, mooy kilifa boo xamante ne day jël initiative. Inondation am ci initiative, am ci plan triennal, quadriennal, quinquennal, mosul am bay am plan décennal. Mais nga am kilifa bu toog ne lii kat war na arrêté.
Non.
Mais nga def ci li ci war ci investissement. Waaw, mais xaaral ma.
Yow yaa ngi tàccu benn plan boo xam ni, mais plan bu ñu mën a jàpp ni plan bu échec la.
Déedéet, plan bi échecgul.
Plan bu
Su ma la déggee nga naan plan, kilifa gu def plan décennal nangam nangam. Alors que ani plan bi? Plan boo xam ni bu ñu la waxee ñu ne 26 % lañ ci la.
Déedéet, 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 man d'accord ma loolu. Xam nga, plan bi dafa am d'abord restructuration. Am na quartier yoo xam dañ leen restructurer. Tey demal Hann Plage, c'est-à-dire Papa Ngagne tamit li ñuy waxtaan dafa war a conséquent. Dama la ne demal Hann Plage nga laaj leen, demal Pikine irrégulier sud, demal Mbao nga laaj fondation Droit à la ville lan la def ak État du Sénégal. Programme de construction des logements sociaux sama biir ministère la nekk. Boo demee tey Ngent, waa Thiès, 200 logements ñu ngi leen koy defaral, 100 logements yi pare na. Mais loolu ay programme la yoo xam ne mi ngi continuer, ñu ngi koy exécuter. Projet li mu def ci yeneen quartier, mais nit ñi xam nañ ko, ña ñu ko ñi nga xamante ne bénéficier nañ ci. Léegi nag dafa am lu xew, mooy jamono ji dafa soppeeku. Bu dara xewee rek, réseaux sociaux yi damay jël sama image wane jooy dugal ci télé bi. Waxuma ne nit ñi amuñu jafe-jafe, jafe-jafe yi lu dëgg la. Li tax État du Sénégal teg plan Orsec, ça veut dire que am na problème. Mais nag yenn saa yi dañuy jël benn zone boo xamante ne peut-être délai d'évacuation des eaux yi dafa jël 24 heures. Comme léegi nag c'est le moment de l'instantanéité, parce que loo yor sa téléphone dugal ko rek ne fii garaaw na, ñëpp yuuxu. Mais Papa Ngagne, diggante 2012 ak léegi, le Sénégal def na ay jéego yu rëy ci li nga xamante ne moom mooy gestion des inondations. Léegi nag lépp melul na mu war a mel.
Léegi 767 milliards yi fan la dugg?
programme bi eggagul. Dama la bëgg a wax dara d'abord, Papa Ngagne. Defe naa ne le 13 décembre, dañuy waxtaan rek. 13 décembre 2012.
Waaw.
Ministre Amadou Kane, ministre des Finances, moo toog ak bailleur de fonds yi, toog ñu def une évaluation avant projet sommaire, ne État du Sénégal kat jàpp nañ ne bu buggee régler sur 10 ans problème mu inondation yi, 766 milliards kat war nañ ko war a mobiliser.
Mu nekkoon estimation donc la.
Waaw, déglu li ma lay wax. Bu ñu paree ñu ne dafa am phase d'urgence 66 milliards, c'est-à-dire li nga xamante ne moom moo jàmp, bu ñu ko deful rek maanaam ndox mi du génn sax ci kër yi, parce que jamono jooju gis nga ni meloon. Ñu ne phase 66 milliards, après ñu ne court terme ñu ne 250 milliards. Phase ñu ngi continuer di exécuter projet bi, te projet yooyu dafa lëkkaloog yeneen projet. Dama lay jox tey benn exemple. Est-ce que xam nga ne TER bii rek li mu def ci ouvrage d'assainissement kenn xamul nu mu toll, presque mot na 80 milliards. Tey boo demee Colobane, waxtu wi daaw taw yi àggul woon fii, mais dafa tëmboon ba kenn xamul nu mu mel. Te tey TER def na fa ouvrage yoo xam ne tey ndox taxawu fa. Man maa la ko wax, demal nga seet ko, nga woo ñi dëkk.
Man waxuma waxu 80 yu.
Non, dama la bëgg a wax, dama la ne
TER la, budget la.
Dama la ne waaw, mais budget bi dafa am ay travaux yoo xam ne daf ci bokk. Dama li ma la bëgg a expliquer, Papa Ngagne, xam nga mooy lan? 766 milliards budget évaluatif la. 10 ans yi war nañ def 766 milliards, 10 ans yi motagul, mais ñi ngi exécuter.
Mais yow 10 ans yi nga wax matagul, 10 ans yoo xam 2 ans moo ci des.
Waaw, mais dañu ngi évoluer.
10 ans yow ma bëgg a wax ni ma deux 10 ans yoo xam ni 2 ans moo ci des nga bëgg ma wax ni ma.
Mais tout à fait. Mais Papa Ngagne, boo toogee ne man weer wu ne dinaa dépenser 100 000, su ma ko defee 12 weer 1 million 200 la. Huitième mois bu jotee da ngay ñëw ne sa jabar ana 1 million yi fu mu, 1 million 200 yi fu mu toll. Nañu waxante dëgg rek. Yow tey TFM bu ñu budgétisé ne Papa Ngagne 20 millions lañ koy fay ci at mi salaire, xam naa ne sax war na ëpp loolu. Bu ñu demee ba huitième mois dañ naan 20 millions yi fu mu jaar. Mais attends, il faut ñu réfléchir tuuti. Bëgg politique ak bëgg a jaxase xelu nit ñi warul tax ñuy wax nit ñi loo xam ne mënul nekk.
Xelu nit ñi ci yow laa ko Non, yow laa ko dégg.
Non, yow Non, yéen ay jaxase xelu nit ñi.
Non, monsieur le ministre.
Parce que mënuñu ne Mënuñu ne.
askan bi mérité wuñu nii nga bëgg a waxee. Nii nga bëgg a waxee ak askan bi mérité wuñu ko.
Papa Ngagne, Papa Ngagne, li may def, li may wax nii, xam kan la arrangé wul? Ki bëgg a jaxase xelu nit ñi. Mais buñ la nee plan décennal bu 10e année bi jotee nga war a mën a wax ne ana fu 766 milliards yi jaar. Mais yow bu ñu la nee plan décennal, ne la phase d'urgence, ne la court terme, ne la moyen et long terme, yow nga ne léegi huitième année nañu wax lépp fan la jaar. Mais loolu bëgg a jaxase xelu nit ñi la. Dama la ne Papa Ngagne, dugal Dalifort, dugal Colobane, dugal Philippe Maguilen Senghor, demal Kër Ñang, demal Grande Mosquée Touba. Loolu ay exemple yu ma la jox la. Man sama ministère, man.
Yëmbal, Kër Massar.
Dama la ne Non, mais peut-être excès gu fa.
ci Pikine.
Te tey président wax na ko conseil des ministres ne Kër Massar point la boo xamante ne dañ ko war a prioriser. Parce que tamit bu ñu nax suñu bopp, État du Sénégal pays en développement la ñu yor. Am na loo xamante ne dañ koy defar, mais mënuñu xëy benn bés rek ne nañ def lépp. Dama lay joxaat beneen exemple ci coronavirus. États-Unis, Italie, France, jàpp ñu woon ne bokk nañ ci dëkk yi nga xam ne ñoo yor système de santé yi gën a mag ci monde bi, yi gën a généreux, yi gën a organisé wu. Papa Ngagne, mi coronavirus ñëwee, lan la ñu wan? En un mois rek ku ci ne sax da nga jël say malade di ko yeb ci TGV di ko yóbbu ci beneen dëkk. Est-ce que ça veut dire que ñooñu seen ay plan respecté wuñ ko?
Am na, mais am nañ TGV.
Waaw, mais teewul mais Teewul bi feebar yooyu ñëwee, jox appareil respiratoire seen ay malade sax mënuñu ko.
am nañ fu ñu ko yëpp, am na fu ñu ko yóbbu.
Te pourtant dañu am système de couverture maladie universelle boo xam ne moom la ñëpp di coow ci àdduna bi. Donc waruñu am complexe boobu. Suñu dëkk bi waruñu jël rek taxaw naan non, dara baaxul, niñ ko defee du nii wala du nale. Dama la ne.
Non.
C'est un programme évaluatif.
Plan décennal bi rek la ñu wax ne niñ ko Plan décennal bi rek la ñu wax niñ ko defee.
Non, dama la ne. Plan décennal bi mook dépense booy joxe ci kër la. Mënoo ne at mi dinaa dépense oo 1 million 200, huitième mois, mois d'août, mois de septembre, nga ñëw taxaw ne nañ ma wax 1 million 200 yi fi mu dugg. Da nga naan kay au prorata du huitième mois wala du 10e mois fan la dugg. Mais Papa Ngagne.
Prorata ci huitième mois. Fan la plan décennal bi dugg?
Papa Ngagne, évaluation bi dinañ ko def. Bu ñu ko defee ñu wax leen ko. Président laajte na évaluation bi. Mais li ma la ci mën a wax tey, Papa Ngagne, xam nga mooy lan? Kër Massar la fa xew métti na, waaye boo demee Dalifort, xam ne bu fa état deful woon la mu def mu gën a garaaw Kër Massar. Boo demee Kër Ñang, xam ne li fa état def bu ko deful woon mu gën a garaaw. Boo demee fii nga xamante ne moom la ñuy wax que Philippe Maguilen Senghor, li fa état def bu ko defoon tey. Papa Ngagne, bu ñu fàtte, état du Sénégal mi ngi liggéey ci assainissement. Tey jii dama lay jox benn exemple. Am na benn programme bu ñuy wax programme d'assainissement des 10 villes. Tey Kaolack am na ay zones yu inondé, mais am na zone yoo xam ne inondé tu, parce que programme d'assainissement wu 59 milliards boobu nga xamante ne ñu ngi koy gérer tey, Dakar bénéficier na. Tey boo demee corniche bi, am na programme wu 6 milliards bu ONAS di def di defar corniche, parce que corniche bi tamit da daan am ndox. Kaolack, Touba, Saint-Louis, Pikine, Louga, Rufisque, Tivaouane, Matam, Kolda. Mais Papa Ngagne, léegi nag da nga bëgg rek nga foog ne nag programme moom fetesu la, da ngay taxaw rek ne def naa 766 milliards, fetesu rek affaire yi ñëw. Mais programme la, dafa am ay procédure, am niveau d'exécution, ñu koy topp nànk nànk nànk. Problème li nga xam ne kay loolu la ñu war a laaj mooy lu tax 2012 rek lañ mos a am programme décennal buy gérer les inondations. 2012 ba léegi, lu tax dëkk bu mel ni tey Nigéria, am na ci benn état bu tudd Kebbi, waxuma la inondation, dem nañ ba 25 % seen production ceeb dafa yàqu. Sénégal loolu dañ fa egg. Donc nañu xam li ñuy wax te bañ a jaxase xelu nit ñi, Papa Ngagne.
D'accord.
État du Sénégal mi ngi ciy góorgóorlu. Lépp matul, lépp melu na mu war a mel, mais taxawaay bañ ca war a am ak jéego yañ ca war a def, def nañ ko ci.
Bu ngeen ko ca Bu ngeen ko ca taxawoon. Taxawaay ba ca war a am. Su ngeen ko ci taxawoon.
Waaw.
Kon tey Yëmbal du ñu wax li ñuy wax, Kër Massar du ñu wax li ñuy wax, Tëngéej nga xam ne li fay xew kenn mënu la ko expliquer, duñu wax li ñuy wax. Taxawaay bi ngeen ci waroon taxaw ci plan décennal bi, teg ko ci yoon. Ci ni nga ko expliquer, phase d'urgence bi, long moyen terme bi, moyen terme bi, ak bu ngeen ko tegoon fi ngeen ko waroon teg, kon fii ñu egg tey duñ ko fa egg.
Man loolu d'accord ma ci. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Parce que li ngay wax évaluation bu simple la. Ni nga tuddee zone yooyu ne ñoom jotuñu ci seen wàll, noonu laa la mënee tuddal ay zones yoo xam ne jot nañ ci seen wàll.
Mais loolu
kuy waxal yàlla, non mais attends, Papa Ngagne, da nga Papa Ngagne.
ci 8 ans. Ci 8 ans, ci 8 ans nga may wax ay ci 8 ans. Non, attends, monsieur le ministre, ci 8 ans. Amoo loo may wax lu dul Dalifort, ay Colobane.
Waaw.
Ay Philippe Maguilen Senghor.
Mais mooy zone yi gënoon impacté. Mais mooy zone yi gënoon impacté.
Gën a gën a impacté Tëngéej.
Da nga bëgg Mais dëgg la, mais Tëngéej ci la bokk ci programme bi. Laajteel Promovilles lan la fay waaj a tàmbali.
Mais
Papa Ngagne, liggéeyu état programmation la. Ku la ne mën na xëy, ana ban opposant tey wala ban chef de gouvernement moo la mën a wax ne du 1er janvier damay décider ne day am, du 31 décembre mu am? Loolu amul fenn. Donc nañu savoir raison garder. Def show neex na ak yëpp, mais liggéey bu jotee nga xam kat mooy liggéey ak kat moo liggéeyul. Li ma la mën a wax mooy tey ay villes Sénégal yu bëri ñu ngi ci bénéficier. Wax naa la ko, jox naa la ay quartier ci Dakar, wax naa la Dalifort, wax naa la Philippe Maguilen Senghor, wax naa la Ouest Foire. Waaw, noonu laa koy def, mais parce que dëgg la. Mais li am, wax naa la Kër Ñang, wax naa la Touba Mosquée, wax naa la Kaolack, wax naa la Saint-Louis, wax naa la Pikine. Mais loolu programme yooyu.
Touba Mosquée moom, li fa am ñoom ñoo ngi koy defal seen bopp.
Déedéet, xanaa léegi lañ ko tàmbali.
Non, ñoom moom ñi ngi defal seen bopp.
Man taalibe laa.
Waaw.
Dama lay wax dara. Waaw, mais da ngay déglu ma wax la.
Waaw, maa lay déglu.
Touba ca kanam lu muy def at mu jot damay cotiser. Maa ngi ñaan yàlla mu may ma gën ko mën. Mais dama lay wax dara, balaa boobu tamit am na lu fa état def. Xam nga, yokk liñ la defal ak defu fi dara, loolu moom dafa wute bu baax a baax. Léegi nag néewal jëfu état, defe naa ne loolu weesu nañ ko. Papa Ngagne, boo amee mbokk bu dëkk Dalifort, laaj ko lan la fa état def. Boo amee mbokk bu dëkk Hann Plage, laaj ko ko.
Maire bi ñëw na fi toog nag reconnaître ko dans un débat.
Kon jeex na.
Idrissa Diallo moo ko wax, moo ni ay.
Mais kon yow waroo toog fenn, Papa Ngagne, fu ñuy waxee ne 2012 ba léegi état du Sénégal deful dara ci plan décennal bi.
Attends, c'est-à-dire xam nga man, xam nga wax man li ñu def, wax dëgg yàlla ñoruma, li ñu defu la ma ñor.
Mais déedéet.
Non, li ñu def yow, non si.
loolu Mais li ñu def bu ñu ko deful woon.
Non, monsieur le ministre.
Li ñu def bu ñu ko deful woon.
Non, monsieur le ministre, li ñu def yow la intéressé. Li ñu def yow la intéressé.
Déedéet, sénégalais yi la ñuy waxal.
Non, dama ni
man ak yow bu ñu toogee ci plateau télé, waruñu xool li ma intéressé ak li la intéressé. Li ñu war a wax mooy wax sénégalais yi dëgg. Démocratie noonu lay doxee. Yow da nga fi nekk vecteur d'information nga, da nga may laaj ma lay tontu. Mais man bul soofantal li ñu def.
Ah, dama ni
ba pare bëgg nag réyal li ñu deful, loolu day niru leneen.
Léegi monsieur le ministre.
Waaw.
Li ngeen def.
Waaw.
Vraiment.
Nga baal ma, mais intéressé wu.
Mais intéressé na Sénégalais yi.
Non, d'accord, mais
parce que ni ma fi Sénégalais yi tegee, noonu nañ la fi tegee, Papa Waaw.
Léegi, monsieur le ministre, man xam la moom ma intéressé. Li ngeen deful ba mbënn mi di rey nit ñi ci biir dëkk bi. Man loolu mooy suma problème. C'est-à-dire Kër Massar tey, Tëngéej tey, da ngay gis, da ngay yéemu ci àdduna. Da ngay gis par exemple loo xam ne daf lay wóor ni lii, mais ci état bu responsable, bu am vision, mënoon na ñàkk.
Mais Papa Ngagne, li ma bëgg a laaj mooy Arabie Saoudite du état bu responsable, lu tax mbënd bi di fa def li mu fay def? Afrique du Sud du état bu responsable, France du état bu responsable, États-Unis du état bu responsable, Australie du état bu responsable, Papa Ngagne.
Waaw, léegi.
Papa Ngagne.
Boo demee Boo demee ba sa budget plan nekk 700 et quelques milliards.
Déedéet, Papa Ngagne. da nga may may, da nga may may ma yeggali. Damaa bëgg
Alors que ñoom seen budget bu ñu ko doon dem ci inondation.
Dama bëgg
di nga xam ni bokkul, kon war nga xam ni bokkul leen, waroo jël exemple yooyu.
Xam nga, dama lay jox benn exemple. Dama la bëgg a wax ne ñoom dëkk lañ yoo xam ne war nañoo weesu loolu, parce que seen niveau de développement ak suñu def niveau de développement wuute na lool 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 lool.
Ñoom nag ci taw lañ dëkk de, Màkka googu nga wax.
Waaw, da nga may déglu.
Yow xam nga ni ci taw lañ
Waaw, mais da nga dama lay wax, dañuy waxtaan. Ma expliquer la li ma la bëgg a wax mooy état du Sénégal, effort ya mu war a def yi président Macky Sall def 2012 ak léegi, bu fekkoon nguur gu fi jàll def ko, inondation dootuñu ko waxati. État du Sénégal, histoire du Sénégal 1960 ba 2020 bii ñu toog.
Man ci histoire du Sénégal.
Waaw, mais dama la wax, dama ne Dama ne président Macky Sall Président Macky Sall de 2012, parce que dox jamono day dox, intempéries yi ak li nga xam ne mooy dérèglement climatique, jamono ji la xew.
ci Abdoulaye Wade laa ko déggee. chargé des inondations.
Année 2000 lañ ko commencé waxtaanee, effet yi di door a ñëw léegi. Léegi Papa Ngagne, da nga bëgg a wax ne daal ñun li lëmbee àdduna bi, ñun du ñu lëmbee. Dafa mel ni rek li ngeen doon wax y a 3 mois mooy Sénégal système de santé bi baaxul, nangam nangam nangam.
Ba tey dafa baax.
Lu lëmbee àdduna bi.
Ba tey dafa baax.
Non, mais il est résilient.
Non.
Mais il est résilient.
Ba tey Xam nga aussi Système de santé bi.
Il est résilient. Il est résilient. Mais dama Papa Ngagne, doo wax Sénégalais yi tamit ne dafa bon.
doo fi taxaw di wax Sénégal yi dafa baax.
Papa Ngagne. Papa Ngagne, dëkk boo xamante ne 20 % de personnes en 2012 ñoo amoon couverture maladie, ñu dem ba presque 50 % ndax effort état bi. 30 milliards yoo xamante ne moom lañ daan defee Fesman, ñu jël ko dugal ko ci budget, def ko ci li nga xamante ne mooy système de santé. Yow nga ne dafa bon. Mais bu leen néewal jëfu état, nit da nga koy nangu li mu def. Mais de toute façon, boo leen ko deful, sénégalais yi def ko, ndaxte gis nga élection bi mu jotee, coow li li muy bëri bëri, 58 % des sénégalais, 6 sénégalais sur 10 d'accord nañ ne liggéey bu baax la. Voilà.
Loolu moo waroon tax ngeen jox leen cër. Président de la République.
Jox leen cër, jox leen cër.
Li nga wax nii.
Papa Ngagne, jox leen cër mooy jël initiative. Jox leen cër mooy fekk leen ci ay coono.
Faj seen i seen ay
bañ di leen defal ay taf yëngal. Déglul bu baax li ma la wax. Fekk homme politique yëpp ne lépp lu jëm ci inondation, man du ma ko financer parce que oui, du feeñ. Mbotu président de la République jël initiative, def plan décennal dans le cours di li nga xam ne mooy urgence, mu def ci li ci war. Li nga xamante ne nag mooy court terme, mu def ci li ci war. Donc yow boo bëggee ñëw nag 2020 toog gis li xew ci àdduna bi, gis ne Sénégal c'est l'un des pays les moins touchés, nga ne non, dara baaxul. Papa Ngagne, loolu du ma ko nangu.
D'accord, monsieur le ministre. Da nga wax loo xam ni dégg naa ko. Mooy 58 % lañ leen fal. Loolu yaakaar naa ci reconnaissance. Askan bi leen fal. Muy ñii mérité wuñ lii ñu gis. Plan décennal bi, bu ngeen ko tegoon ci yoon. Dama dégg ancien premier ministre mu wax ni ba mu fa jógee ngeen ci pare.
Loolu du dëgg.
Non, attends, attends.
Mais loolu du dëgg.
Mais
Mais nee naa non, dama lay wax, xoola xoola Papa Ngagne, man bëgguma polémique, te man ku ma xam-xam ne du ma nitu polémique, mais dama lay wax dara. État du Sénégal dafa am sax benn nouvelle philosophie d'action. Projet bu ci nekk rek dañuy vérifier sax ndax am na plan d'assainissement yu demee. Dama lay jox benn exemple: programme 100 000 logements. Tey état du Sénégal, dégg nga li mu wax CDC, bu la état du Sénégal joxee suuf ci aéroport bi, na nga jël benn somme jox ko programme 100 000 logements. Président ma ko, parce que bëggatuma gis fenn ñu fay def ay logements te viabilisation yi amul assainissement. Tey société d'aménagement foncier et de rénovation urbaine bi ñu créé ngir dénk ko dagg xol pa mu mën a aménager, mais c'est parce que dañ seetlu ne promoteur privé yi mën na am bu ñuy aménager du mel na ko état bëggee. Ñu ne le Scat Urbam daan def, la SNHLM daan def, li SICAP daan def, mais nañ ko dénkaat benn promoteur public. Donc philosophie d'action boobu dafa dépassé ba. Donc bu ma toogee nit ñi naan ba ma ca paree lañ ca def, man loolu du ma ci tontu. Mais li ma la mën a wax mooy Mais li dëgg, mais lii dëgg mooy Xam nga lan mooy dëgg?
Non, boo nee du dëgg di nga wax lan mooy dëgg. Boo nee du dëgg di nga wax lan mooy dëgg. Waaw.
Xam nga lan mooy dëgg? Ak changer philosophie d'action depuis 2012. Programme d'assainissement yi dafa gën a bëri. Structure yi nga xamante ne ñoom ñooy gérer wàllum assainissement te def ci liggéey dafa bëri. Mën naa la jox projet 48 milliards def nañ ko ci li nga xamante ne ay assainissement la. Programme de construction des logements sociaux, te da ngeen di fàtte, gestion des inondations dafa am trois volets: étude d'aménagement, am li nga xamante ne mooy gestion des eaux pluviales, ba pare am tamit li nga xamante ne mooy restructuration et relogement. Mais restructuration et relogement, depuis sànq maa ngi la koy wax, mais bëggoo ko dégg. Yow li nga da nga jàpp ne rek dañuy lim lu ñu mokkal la di ko wax. Non, réalité la. Fëggal waa Hann Plage, Demal Mbao, demal Pikine irrégulier sud, demal ci dëkk yooyu yëpp nga xool lan lañ fa def. Loolu da nga foog ne dañu toog rek fete su mu nekk. C'est parce que liggéey bu sérieux la, organisation la. Te bu fekkoon ne yeneen gouvernement def nañ ko, du ñu agsi fii. Bu fekkoon ne tey jii nii dama lay wax ñaari secteur yoo xam ne bu ci gouvernement yi defoon lañu ci war a def.
Yeneen Gouvernement bu ñu defuloon dara, kon mu gën a graaw.
Non, dama ne ci secteur yooyu.
Yeneen gouvernement.
Dama ne dañuy waxtaan. Xam nga
Fekk nit ñi fi ñu nekkoon, yóbbu leen plan Jaxaay.
Xam nga Waaw.
Bu ñu defuloon loolu. Def leneen ak leneen.
Mais tubaarkàlla, mais est-ce que ça règle tout le problème?
Voilà.
Mais est-ce qu'ils en sont comptables? Non, mais waroo waxee noonu.
Non, yow yaa wax
Non, je suis pas du tout d'accord. Dama la ne état, il faut ñu koy évaluer. Évaluation, il faut ngay comparer. Dama la ne gestion des inondations, régime bu ne bu ci jëloon wàllam, du ñu wax 760 milliards. Bu fekkoon année 80 jël nañ seen wàll, ku ci ne ne man def naa ci nangam, boo paree nga ne année 90 def naa ci nangam, année 2000 def naa ci nangam. Mais historiquement, Papa Ngagne, am na loo xamante ne mënoo ko dindi, opposant mënu ko dindi, bëgg buzz wala waxtaanee ci télé mënu ko dindi. 2012 2020, état du Sénégal li mu def ci inondation, jéego yi mu ci def, volonté bi mu ci def, budget bi mu ci def, Papa Ngagne, ci histoire du Sénégal kenn mësu ko def. Loolu nag kenn mënu ko néewal. Loolu moom mooy li am, li yàlla di dogal ci intempérie.
Non.
Xaaral ma wax la. Waaw, mais damay yeggali, man maay invité bi, man maay invité bi. Dama la ne, Papa Ngagne, li nga xamante ne moo am mooy jéego yi ñu ci def, budget yi ñu ci def guléet 2012 ba 2020.
D'accord.
Léegi nag loolu, intempéries yi dafa gën a yokku, dérèglement climatique bés bu ne nga dégg ko, climate change bés bu ne nga dégg ko. Léegi nag loolu tax may la daf ñu mën, parce que li tax mu mën ñu mooy dafa mën dëkk yoo xamante ne jàpp nañ ñu ñoo ñu ëpp koom-koom, ñoo ñu ëpp infrastructure. Mais loolu moo tax comparaison boobu il faut mu am.
C'est-à-dire yaa ngi tiital askan wi.
Non, mais tiital li am ci àdduna bi, il faut ñu wax ko.
Paasewul.
Papa Ngagne.
Daf ñu mën, daf ñu mën.
Papa Ngagne, mais Papa Ngagne, dama lay, mais xam nga man, Papa Ngagne, du ma homme politique boo xam ne bu ma toogee ci télé Non, damay wax.
homme politique. Dafa am Tiital, day tiital askan.
Papa Ngagne. Mais Papa Ngagne, wax dëgg dafa baax.
C'est-à-dire ndox bi wadd fii.
Papa Ngagne.
Nga naan daf ñu mën.
Papa Ngagne, ça fait 10 ans, ça fait 10 ans, de façon irrégulière, état du Sénégal di jot ndox moo xamante ne tàmmul di ko jot. Sénégal, monde bi ci boppam di jot. Daaw jéeg gis ngeen ko, am na dëkk yoo xamante ne du ci ndox lay feeñee. États-Unis gis nga ay Katrina ak yeneen ak yeneen, toog nañ ay décennies yoo xamante ne amu fa. Mais bu ñu demee ba jamono yi muy dal Sénégal léegi, yow nga bëgg a wax ne rek sàggantewu état bi la, te yow état bi li mu dépensé ci jamono jooju keneen mosu koo dépensé. Mais kon la vérité est où?
Léegi, monsieur le ministre.
La conséquence, elle est où dans ton analyse?
Léegi li ngeen ci def mooy 66 milliards ci phase d'urgence.
Waaw.
Mooy 256 milliards après.
Waaw.
Boo ko totalisé mu lay jox presque ay 300 et quelques milliards.
Waaw.
Loolu nga ma bëgg wax moom ngeen ci def.
Non, bëgguma la wax loolu. Loolu yow yaa ko wax. Dama la ne.
Non, ci plan
Dama la ne, waaw, mais da nga may déglu. Plan décennal bi tamit dafa am ay projets connexes yoo xam ne ñoom it dañuy jël seen wàll. Nee naa la tey TER bi fu mu jaar fu ne def na fa programme assainissement. Dama lay jox benn exemple.
Comptabiliser ci plan décennal.
Mais tout à fait, mais état la, état moo ko def. Mais attends, kan moo ko def keneen? Yow yaa ko def.
Xanaa amul étude boppam plan décennal Mais dañuy waxtaan.
Non, dama lay non, dañuy waxtaan. Waaw, mais Papa Ngagne.
Xanaa amul étude boppam?
Papa Ngagne.
Waaw.
Boo defaree sa plan décennal ne damay def Rufisque, damay def Colobane, damay def nangam, nga ñëw am projet bu tudd TER boo xam ne daf fay jaar, te fi muy jaar fa ndox mi war a impacter la. Mais da ngay def projet boobu, defaat bi pour yàq xaalis. Xanaa loolu moo ko defoon, di nga ma woo ci plateau bi ne ma: "Abdou Karim, lii ngeen di def lan la?" Projet bu ne da ngay jël sa wàll. Man tey programme bi may def ci logement, mais am na assainissement yoo xam ne dama ko ciy def tamit. Loolu yëpp da, mais fi population, li am solo mooy fi population yi ne ak fa ñuy dundee, lan nga leen defal. Donc loolu moom mooy problème bi ak programme bu ko mënti def. Xam nga tey ñu ngi wax ONAS, mais tey wax naa la ko, PDLI bi tey agence de développement municipal liggéey na ci, fondation droit à la ville liggéey na ci, programme de construction des logements sociaux liggéey na ci, PAIS ak yeneen ak yeneen ak yeneen. État du Sénégal mi ngi def li ko war. Léegi nag daanu dajul suuf, du ma fi toog ne lépp baax na. Bu lépp baaxoon, ndox mi du def li mu def. Waaye li ma la bëgg a wax rek mooy boo seetee dëkk yi gën a mag ci àdduna bi, ëpp ñu moyen, gën ñu baax assainissement, ñoo bi ndox mi sonal na leen. Donc bu ma la nee daf ñu mën, c'est parce que daf leen mën ñoom tamit, mën àdduna bi. Te loolu question climatique la à la base.
Yow ñi ngay méngaleeg sa bopp, ñooñu dañu dëkk ak ndox. Ñooñu dañu dëkk ak taw Non, dañu dëkk ak taw buy bu boo xam ni presque at bi yëpp da koy def.
Ñun dëkkuñu ak ndox.
Donc exemple yooyu ngay joxe, nga baal ma, mais vraiment.
Au contraire, au contraire, non, Papa Ngagne.
Xaaral.
Papa Ngagne, au contraire, da ngay def erreur. Papa Ngagne, ki nga xamante ne day recevoir taw sur 12 mois, am na possibilité ndox mi di dem parce que day étalé wu. Mais ñun lan moo ñu dal? Dëkk boo xamante ne da ngay jël benn exemple rek, da ngay jël fu mel ni Bakel, 293 millimètres daaw waxtu wi, nga at mi mu ñëw ne la 511 millimètres. Xaaral ma wax la, 511 millimètres yooyu, 200 millimètres yi presque ci une semaine la daanu. Loolu nga bëgg ko comparer. Problème bi xam nga lan la? Ban moment la daanu ak délai d'évacuation yi.
Tey jii am na zone yoo xam ne ñu ngi doon wax inondation il y a une semaine. Semaine bi boo fa demee, ndox bi dafa wàññeeku ba doo ko gisati. Mais bu tawaatee tey, volume yi mu tawaatoon semaine bële, mais ndox mi dina fa ne. Mais looloo dal yenn lac yi en France, looloo dal yenn fleuve yi ci yenn dëkk yi. Donc Papa Ngagne, nañu wax sénégalais yi dëgg. Def émission mu neex baax na, mais tamit nañu wax li nga xamante ne moom moo am, di analyser li nga xam ne moom moo am.
Man de vraiment dëgg boobu laay xaar ci yow.
Mais moo tax ma wax la ko.
D'accord, dëgg boobu laay xaar ci yow. Te moom laa bëgg vraiment nga wax ma ko.
Mais tout à fait, moo tax ma la koy wax.
Bañ ma wax vraiment pour défendre ce chapelle, défendre ce état, défendre ce gouvernement vraiment.
Papa Ngagne.
Man non, man xaaruma loolu ci yow, wax dëgg Yàlla.
Papa Ngagne, est-ce que mën naa la poser benn question? Nga baal ma, nga baal ma. Est-ce que avant 2012 ci Sénégal, gouvernement mos na def 66 milliards plan d'urgence ci inondation? Est-ce que avant 2012 ci Sénégal, gouvernement mos na def 250 milliards ci inondation ci plan court terme? Est-ce que mos na am?
D'accord.
Non, dama lay laaj, est-ce que mos na am?
Non.
Est-ce que mos na am? Xam nga yenn saa yi nga tontu.
Xam nga li ngay wax.
Xam nga yenn saa yi nga tontu. Donc may ma poser question. Est-ce que mos na am? Est-ce que mos na am?
Xam nga du ma la bàyyi nga may poser question may tontu.
Ah mais il faut moi.
Loolu du ma ko def.
Il faut Non, man maa ngi tontu.
Soo ma mënee tontu nga tontu. Voilà, léegi non.
Défendre ma sama chapelle, Papa Ngagne, dama lay bàyyi nga yeggali. Mais défendre ma sama chapelle, dama la wax li am. Boo amee lu contraire, nga ne ma: monsieur le ministre, 2010 kat diw def na nangam, 2000 kat diw def na nangam, 90 diw def na nangam, 80 diw def na nangam. Lu mosul am da nga naan mosul am. Léegi nag taw yi tamit, intempéries yi, lu mosul am la. Donc bu ñu mënee wala mu mën yeneen dëkk yi, bu ñu ñëw di gàkkal suñu réew naan defuñu li ñu war, def nañ li ñu war. Mais ndogalu Yàlla nag am na ci loo xamante ne warees na ko nangu ba pare góorgóorlu gën a organiser wu.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Li leen war.
Waaw.
Su ngeen ko defoon, ndox mi du
Loolu sa xalaatu bopp la, Papa Ngagne.
Léegi da nga.
Sa xalaatu bopp la, mais du xalaatu waa Dalifort, du xalaatu waa Kër Ñang, du xalaatu waa Touba Mosquée.
Plan décennal
Dama la ne du xalaatu waa Touba Mosquée, du xalaatu waa Philippe Maguilen Senghor, du xalaatu waa Ouest Foire. Loolu man maa la ko wax, Papa Ngagne. Papa Ngagne, loolu sa xalaat la parce que fa nga dëkk peut-être problème, mais ñooñu ñu ngi gis résultat yi.
Man fa ma dëkk.
Boo mënee taxaw. Non, fépp Sénégal fépp ay taa. Man fa ma dëkk mi ngi taa.
Waaw, man fa ma dëkk.
Man fi ma dëkk mi ngi taa, mais su ma toogee 6 heures de temps day dem.
Man itam 6 heures de temps dina dem.
Mais bëri na zone yoo xam ne Mais mi ngi noonu parce que volume pluie bi la.
Bu yéexee, ONAS dina ñëw dindi ko.
Dama ne sëñ bi, yow xam nga ne tey boo lekkoon ceeb lu ëpp la nga daan lekk, di nga toog noppalu tuuti. Li wolof di wax diigal ndox dafa am délai d'évacuation. Délai d'évacuation nag dafa am waxtoom, loolu la.
Monsieur le ministre.
Waaw.
Est-ce que président de la République.